Ok, donc a'uudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Donc comme ni ma ko waxee, mooy dañuy dem lire suñu cours bi incha Allah. Dañuy lire Fatiha bi ñu jëloon la fois passée. Buñ ko liiree ba noppi, ñu daal di commencer ci cours numéro 15 bi incha Allah. Donc lii cours numéro 14 bi la woon. Dañuy dem rek commencer lire. Soppe na bi incha Allah, mën nga ubbi sa micro nga commencer incha Allah. Ok, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah.
Non, da ngay, non, da nga koy lire comme ni ma yaa ngi gis texte bi, da ngay lire rek comme ci texte bi nu nga koy gisee fii nii. Da affiché na texte bi, texte bi ngay lire.
Ok.
Waaw, liiral bi si kaw nii bi ma njëkk a indi. Allo?
Allo, waaw.
Waaw, liiral, affiché naa wala gisoo ko? Affiché naa suratul Fatiha, da ngay liir foofu.
Non, dem na.
Yéen a ngi koy gis wala?
Non, dafa dem.
Est-ce que du kon ci sa WhatsApp bi moom moo am problème? Doo ko xoolaat ba xam. Donc xaaral Aliou, bu fekkee Aliou yaa ngi koy gis, mën nga ubbi nga liiraale en attendant incha Allah.
Suratul Fatihi.
Suuratul, waaw, lu ñu waxoon keroog mooy suuratul fatiha. Waaw, non, fatihati. Waaw, ñu bëri loolu lañ doon wax suuratul fatihati, suuratul fatihi, mais suuratul fatihati la. Gis nga, il faut suuratul fatihati. Liiral li.
Bismi
Bismil la
Bismillahi.
La hir. Xam nga liaison yi, maa ngi leen ko doon wax la fois passée. Bu ngeen defal naa leen ci benn vidéo, dugal ko ci chaîne WhatsApp bi. Waxoon naa leen ngeen déglu ko bu baax a baax. Bismillahir.
Rahmani.
Rahmanir.
Rahmanir. Rahmanir. Rahimi.
Rahimi, c'est bon. Donc signal li, bu la neexee mën nga wàcc. Sopp na bi, bu fekkee yaa ngi gis nga liir, sinon tamit mën nga wàcc. Fatima, mën nga dugalaat keneen incha Allah.
Waaw, maa ngi gis.
Ok, liiral fi.
Alhamdu. Alhamdulillahi rabbil alamina. Arrahmani rahimi.
Arrahmanir.
Rahmani rahimi.
Exact, noonu lay demee, noonu la. Ok, bu ko defee c'est bon. Soppe na bi, mën nga wàcc léegi. Ousmane Ñëng, sëñ Ousmane, bismillah.
Maliki yawmi.
Aca demal suñu.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu.
Nasta'inu, macha Allah, sëñ Ousmane, léegi c'est bon. Soxna Roqaya, soxna Roqaya, mën nga lire, bismillah.
Connexion.
Sëñ Ousmane, mën nga génn nga fay sa micro. Roqaya, bismillah. Soxna Fatima, dugalal keneen parce que Roqaya dafa tëj micro bi. Ok, soxna Joma, bismillah.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, liiral.
Waaw ustaas, ihdinas siratal mustaqima.
Mustaqi.
Siratal lazina.
Continuel.
An An'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim wala daalliina.
Exact, macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla mottali tabarkeel. Donc c'est bon, ñëpp mën nañ wàcc. Bu ko defee ñu daal dem commencer suñu cours numéro 15 bi incha Allah. Ok, ñu dem commencer suñu cours numéro 15. Ok, léegi nag ok, donc cours numéro 15 bi tey liñ ciy jàng tamit jafewul incha Allah, mooy nekk deuxième suura bi ñuy jàng incha Allah. Bu ngeen xoolee téere bi ma leen jënduloo woon, fatiha bi moom ci comme alquran nag bokkul ak français. Donc fatiha bi moom moo nekk, bu ngeen ubbee téere bi rek da ngeen di gis fatiha. Léegi nag suuratu naas yi moom ci fin ba la nekk, ci fin bi. Donc bu ngeen ko ubbee seen téere yi après ngeen xool ko noonu incha Allah. Donc tey bii la ñuy jàng. Waaw, bii moom la ñuy jàng, mooy deuxième suura, ñaareelu saar bi ñuy jàng. Waaw, suura tunnaasi, suura tunnaasi, suura tunnaasi, suura tunnaasi. Bi mooy suura tunnaasi, suura tunnaasi. Waaw, suura tunnaasi. Bismillaahi. Gis nga, wax naa leen ne nag lii dafay am liaison. Bu fekkee ne da ngay continuer, maanaam kum neex mën nga jàng bismillahi arrahmani arrahimi, mooy bu fekkee da nga fay taxaw. Bu fekkee ne bu baat bu ci nekk boo ko waxee da ngay taxaw nooyi. Bu la neexee mën ngaa jàng bismillahi taxaw, arrahmani taxaw, arrahimi àggale. Mais bu fekkee ne da nga koy jàng benn yoon bismillahi rahmani rahim, doo wax bismillahi, kenn du wax bismillahi. Boo ne bismillahi rek shadda bii nii liiroo ko, kon am na benn araf boo bàyyi ci biir. Boo ne bismillahi rahmani, bismillahi, nga ne bismillahi ba noppi ne rahmani, shadda bi liiroo ko. Te jàngoon nan ne alif ak lam bu ñëwee araf bi ci topp am shadda, da ngay wax arrahmani, parce que boo waxul abi rek doo mën a liir araf bi am shadda, doo ko mën a liir bu baax a baax a baax a baax. Donc loolu da ngeen ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Donc da ngay wax bismil, bismil. Gis nga ci mi bi ngay jógee ñëw ci fii, parce que shadda bee tax. Boo taxee boo ne bismi laahi, laahi, bismi laahi, shadda bi bàyyi nga ko, yow liiroo ko. Te shadda bi waxoon naa leen ne la dafa am araf bu mu remplacé, daa am lettre bu mu remplacé. Lettre boobu noonu dañuy sakkanal kayit yi, moo tax ñu jëlee ko fi. Léegi shadda bi moom moo koy représenté. Léegi nag moo tax da nga ko war a liir, da ngay wax bismil, ñu ne ah ok, mil. Gis nga al gi ngay dégg ci biir moom la fi shadda bi représenté. Donc loolu la ñuy wax bismil laahir. Boo jógee ci hi bi da ngay ñëw direct ci ra bi, parce que fii am na shadda bi day wane ne ñaari raa, ñaari raa la. Da nga boo ne bismillahi rahmaani bàyyi nga shadda. Waaw, bismillahir rahmanir rahimi. Donc liaison bi man ñu bëri tari nan ko, mais ñu ci bëri benn problème rek la ñu am, mooy liaison bi. Mooy boo jógee ci araf bu am shidda toujours noonu lay demee. Bismillahir rahmanir rahimi. Loolu damaa yaakaar ne jafewul aussi tamit. Waaw, loolu yaakaar naa ne jafewul. Waaw, bismillahir rahmanir rahimi. Te chaque fois suñu defee cours ba noppi dama ciy def benn vidéo bu gàtt boo xam ne ni ay daanaka 3 minutes lay mat, wala mën naa bañ a mat sax 3 minutes, ma dugal ko ci chaîne WhatsApp bi. Moo tax chaîne WhatsApp bi dee leen ko consulter, ngeen xool vidéo boobu noonu, ku ci nekk télécharger ko ci téléphone am di ko déglu pendant toute la semaine. Chaque fois man dama koy defee noo xam ne nii su ma waxee benn baat yow da nga mën a wax topp ci. Su ma ne bismil nga ne bismil, ma ne laahir nga ne laahir, rahmanir nga ne rahmanir, rahimi nga ne rahimi. Donc noonu lañ koy defee. Donc lii bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Suura tunnaasi, kenn du wax suura tu naasi. Boo ne suura tu, c'est bon. Bu fekkee da nga faa taxaw Booy déparaat, bu fekkee da ngay déparaat te bëggoo def liaison bi, annaasi ngay wax. Suura, soit nga def, nga boole lépp benn yoon, suuratu naasi, wala nga ne suuratu annaasi. Waaw, te arab fii da ngaa war a def liaison bi, da ngaa war a wax suuratu naasi. Waaw, bismillahi. Waaw, kenn du wax bismi allahi. Arab loolu faute la ci arab. Bu la neexee, bu fekkee da nga faa taxaw léegi nag, arab loolu daf koy maye. Léeg-léeg nga bëgg a def liaison yu bëree bëree bëri, boo sonnee mën ngaa taxaw, wala bu fekkee foo xam ne ni jeexalukaayu aaya nga daal di taxaw. Boo taxawee, boo déparaat nag, da ngay wax ah door a départ, comme alhamdulillahi rabbil alamina, nga ne arrahmani rahimi, arrahmani rahimi. Foofu da ngay wax ah, parce que da ngaa taxaw ci nabi rabbil alamina. Boo ñëwoon continuer def liaison bi, doo taxaw, da nga naan, bu la neexoon da nga naan alhamdu lillahi rabbil alamina arrahmani. Boo doon continuer rek doo dégg li nga taxaw foofu noonu, moo tax nga ne ah. Donc je sais pas est-ce que loolu yéen a ngi koy bàyyi xel. Ñëpp mokkal nan saar yi ma leen di jàngal, mais jàngin bi laa bëgg ñu defaraat ko bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Donc mu ngi noonu: bismillahi rahmani rahimi. Waaw, donc day leen ko topp bu baax a baax, di déglu, parce que léeg-léeg am na ci ñoo xam ne bu ñu ñëwee taril ma ko rek, damay xam ne, damay jàpp ne dégluwul vidéo bi ma si defaat résumé ko, waaye xëy na moom ni mu ko mokkalee rek la ko taree. Donc moo tax dee leen ko bàyyi xel bu baax a baax, incha Allah. Qul, qul, gis nga, qul, qul, qu al qul, a'uuzu, a'uuzu, qul a'uuzu bi rabbin naasi, bi rabbin naasi. Gis nga fii ñaari baala, bi rabbin, bi rab, bi rabbin. Fii ñaari nuun la, parce que shadda bi beneen nuun lay remplacer. Kon nuun boobu il faut ñu dégg ko. Da nga naan bi rabbin naasi. Waaw, bi rabbin naasi. Kenn du wax qul a'udhu bi rabbi annaasi, loolu faute la. Waaw, loolu faute la, kenn du ko waxee noonu. Dangay wax qul a'udhu bi rabbin naasi. Waaw, ma li ki, maliki. Nga ñëw fii am na annaasi, mais da ngay def liaison bi, da ngay wax ma malikin naasi, malikin naasi, malikin naasi. Kenn du wax malikin naasi nag, loolu moom erreur la fatal, maanaam amul kenn ku koy jàng ci alxuraan. Bis bu fekkee ci fatiha am na ñuy wax maliki yow mi diini, njàngin ma wér. Am na ñu naan maliki yow mi diini, njàngin mi wér. Mais malikin naasi moom amul fenn, amul fenn. Malikin naasi, malikin naasi, malikin naasi. Waaw, qul a'udhu bi rabbin naasi, malikin naasi, ilaahin naasi. Gis nga, ilaahin naasi. Gis nga liaison bi, boo jógee ci hi bi rek da ngay ñëw direct hin naasi. Waaw, alif ak lam bi kenn du leen liir, na mel ni nekkuñu fi. Waaw, na mel ni nekkuñu fi. Boo jógee ci haa bi da ngay ñëw direct ci nuun bi ñu shadda, ilaa, ilaa hin naasi. Waaw, kenn du wax ilaahi naasi, non, ilaahin naasi. Waaw, lan laa leen waxoon fii? Newoon naa leen lii nuun, jàngoon nañ ci benn nuun. Nuun waxoon naa leen bu amul maas rek, moo bu amee maas bu bóoru ñooyam, mais jàngit bi moo am tuuti nu muy changé. Waaw, lii min la ci làkkum arab, min, mi an, min. Waaw, mais ci alxuraan dañuy wax min, min la ñuy wax, min charri, au lieu que min clairement, mais min, min. Da nga benn son ngay dégg, min, min charri. Waaw, min charri. Ku wax min charri aussi baax na, parce que am na ñoo xam ne dañ lay wax sax dama bëgg a jàng tajwid. Lii mooy tajwid, mooy façon tajwid nii la koy jàngee. Mais bu fekkee tamit da ngaa wax min charri baax na, mais boo mënee wax min charri moo gën. Te ku ciy déglu benn son kuy jàng alquran suuratu naas yi nii ma leen koy waxee noonu la koy jàngee, min charri. Waaw, min charri, min charri. Léegi charri alwaswaas yi dañuy def liaison, min charril. Gis nga charril, gis nga fii lam bi dafa am maas bu wóor, moo tax dañ koy liir.
Fii nag ilaahin naasi, lam bi amul benn maas, donc kenn du ko liir, kenn du liir lam, kenn du liir alif bi. Ilaahin naasi. Waaw, li tax amul maas nag parce que daa am araf bu topp ci moom bu am shadda, dégg nga. Donc fii min charril was waa sil, waaw, was waa sil, was waa sil, was waa sil xannaasi, waaw, xannaasi, xannaasi. Donc muy noonu. Min moo gën a yomb te ko jàng baax na. Min charril was waa sil xannaasi, waaw, xannaasi, waaw, xannaasi, waaw, xannaasi. Donc noonu lañ koy jànge. Donc bu ngeen bëggee def yi, bu ngeen koy jàng, bul ko yàkkamte. Boo bëggee wax min charril waswaasil xannaasi, mën naa metti ci liaison bi, moo tax da nga koy def par syllabe. Ci misaal da ngay wax min charril, nga taxaw continuer. Li ci am solo mooy diggante bi, diggante raa bi ak alif bi mooy liaison bi. Léegi boo ne min charril, nga taxaw, was waa sil, nga bañ a taxaw ci si bi rek, mais booy ñëw nga jàll ba ci beneen baat bi nga commencé. Waaw, gis nga min charril, taxaw, was waa sil, waaw, taqale ñaari baat yi, def liaison bi ba noppi door a taxaw, xannaasi. Waaw, donc ilaa hinnaasi, ilaa hinnaasi, min charril was waa sil xannaasi, waaw, xannaasi. Allazi, allazi, gis nga fii allazi la ñuy wax parce que fii ci misaal bu fekkoon ne phrase la ci en français, dañuy wax ne phrase bi jeex na, fii la phrase bi, parce que li aaya la, li version bi fii la, verset bi fii la jeexee. Waaw, dégg nga, donc fii la jeexee. Xannaasi, dañoo taxaw ci xannaasi. Donc bu ñuy départ fii allazi la, donte que ne lii nekk ci kaw alif bi, dañuy wax ne ñu duñ liir alif bi, duñ ko liir. Duñ ko liir kañ? Bu fekkee ne dañuy def liaison, dañoo war a def liaison, maanaam dañoo suñu neexoon tey ñu jàng min charril waswaasil xannaasil ladhi. Dégg nga, bu ko defee alif bi loolu lay jariñ. Alif bi da laa bëgg a wax ne la bu fekkee ne da ngaa bëgg a def liaison ci diggante si bi ak ladi bi, alif bi doo ko liir. Mais bu fekkee da ngaa taxaw ci si bi, booy déparé fii da ngay liir alif bi, da nga naan alladi. Est-ce que li ma wax comprendre ngeen ko, s'il vous plaît? Bu fekkee comprendre ngeen ko, bu ngeen waxee après incha Allah ñu continuer. J'espère que comprendre ngeen bu baax a baax li ma wax. J'espère que comprendre ngeen ko. Comprendre leen ko. Waaw, danaa ci ñëwaat incha Allah ma gën koo leeral. Waaw, alladi yu waswisu, yu waswisu, yu waswisu, yu waswisu, yu waswisu, alladi yu waswisu fii sudurinnaasi, rinnaasi, fii sudurinnaasi minal, minal jinnati, jinnati, minal jinnati, minal jinnati wannaasi, wannaasi. Donc lii amu fi lu ngeen mokkalut, daanaka lépp mokkal ngeen ko ba noppi. Li ma leen ci bëgg a expliquer ngeen comprendre ko mooy dafa am lu ñuy wax, maanaam arab da koy wax waslu, la koy wax waslu wala waslu, maanaam ci waslu la ko arab di wax, français di mën na ko wax liaison. Mooy lii ñaari baat la, mais nga doxale seen diggante, maanaam seen diggante ñaari baat yi doo taxaw, maanaam seen diggante boo ñëwee rek, ci misaal benn buntu jàllale la, par exemple ñaari kër yu taxaloo, mais daa am benn buntu jàllale boo xam ne ni boo génnee ci buntu bi rek yaa ngi ci geneen kër gi.
Noonu la demee, maanaam day mel ni ñaari kër yu taqaloo, mais am na benn bunt boo xam ne dafa dox seen diggante ba nga xam ne ni boo génnee mënoo nekk ci, maanaam mënoo nekk ci, mënoo taxaw nekkoo ci kër gi, nekkoo ci kër gee. Soit nga nekk ci biir kër gi nga taxaw ci kër gi, soit nga taxaw ci gee kër. Boo génnee ci bunt bi rek da ngay dugg ci geneen kër gi. Waslu loolu la, loolu mooy waslu. Waslu alif bii lii ñu nekk ci lii nekk ci kawam mel ni ab soit, loolu lay tekk, mooy waslu. Mooy da laa bëgg a wax ne alif bi doo ci taxaw, duñ ko liir. Boo ne qul a'udhu bi rabbin naasi, boo jógee ci bii bi rek da ngay ñëw. Léegi nag est-ce que suivre ngeen cours bi? Xam nga lii amoon na cours, xam amoon na cours spécial, lii amoon nañ ci cours spécial. Dama xamatul ndax cours 9 la wala 10, mais amoon nañ ci cours spécial. Est-ce que cours boobu suivre ngeen ko? Est-ce que cours boobu suivre ngeen ko? Amoon nañ ci cours spécial, moo nekkoon cours dama xamatul ndax cours 9 la wala cours 10 la, mais amoon nañ ci cours spécial. Ok. Waaw, moo nekkoon cours 12, cours 12 la woon, cours 12, cours numéro 12 la. Est-ce que suivre ngeen ko? Cours numéro 12 la, loolu lañ ci doon jàng. Maanaam bu fekkee ne alif bi jàng nañ ko ci cours 12 ak cours 9 su ma juumut. Cours 9 li ñu ci jàngoon mooy bu fekkee ne maas bu wër bi daa nekk ci laam bi, mais bu fekk cours 12 li ñu ci jàng mooy bu fekkee ne ñaari benn amu ci maas. Donc fii da ngay wax qul a'udhu bi rabbin naasi. Boo jógee ci bi rek alif bi ak lam bi ñaari doo si liir benn, doo ko si liir, ñaari doo si liir benn. Te li ma leen wax jàngoon nañ ko ci cours 12, mu ngi fii, mu ngi nii. Pourtant même malikin naasi bi ñëwoon na fi ci exemple. Xool leen, waxoon naa leen ne li, xoolal, gis nga lii alif ak laam la, alif ak laam la, araf bi topp ci ñoom am shadda. Alif ak laam la, araf bi topp ci ñoom am shadda. Ñu andi woon ci ay exemple maliki, gis nga maliki ak annaasi. Gis nga alif bi ak laam bi benn amu ci maas, parce que benn duñ ko ci liir ñoom ñaar. Maliki annaasi, waaw, annaasi. Léegi gis nga fii nii, bu fekkee ne dama leen a séparé, ma wax ma liir ñaari baat, ma ne maliki taxaw foofu. Su may liir annaasi, lam bi rek lañ du dégg, lam bi kese lañ du dégg. Damay wax maliki mais annaasi fii, parce que mënumaa déparé fii, mënumaa liir nun bu am shadda bi, mënuma koo liir te liiruma alif bi ba noppi. Donc annaasi, il faut ma wax a pour araf bi am shadda door a ñëw. Donc waaw, léegi ma waxoon ne buñ ko boolee ñoom ñaar, nga wax ngay def liaison bi, nga ne malikinnaasi. Gis nga boo de malikinnaasi, gis nga lii laa leen doon jàngal. Da ngay déparé ci kii bi rek ñëw ci nun bi direct, malikinnaasi. Ñaari alif yi yëpp, alif bi ak lam bi yëpp doo ci liir kenn. Lii mu ngi woon ci cours 12. Koo xam ne ni suivre ko, il faut nga dem suivraat ko nag, parce que bu ngeen ku ci bëgg a brûler état bi, da ngay doo comprendre lu bëri. Donc lii da ngeen, il faut ngeen dem ngeen xoolaat ko bu baax a baax a baax. Gis nga fii doo taxaw malikinnaasi. Fu ngeen gis, gis nga araf bii mujj ci baat bu njëkk bi, moom ngay taqale ak bi nekk ci ginnaaw laam bi, alif après alif ak laam bi, araf bi ci topp moom nga koy taqale. Est-ce que léegi comprendre ngeen ko pour ñu mën a continuer fële? Est-ce que comprendre ngeen ko? Waaw, il faut ngeen dem ci, il faut ngeen dem YouTube nag suivre cours yi, wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi ça va. Léegi bu ko defee ñu dem continuer nag kon. Donc mu ngi noonu. Donc fii liaison yi rek la ñuy def. Mokkal ngeen saar bi, ñëpp a ko mokkal daanaka. Donc liaison yi rek moom moo ci bees, mooy njàngin mi rek. Te am na ci ñoo xam ne mën nañ ko, je sais pas, mais en tout cas suura tunnaasi. Gis nga boo jógee ci tu bi rek da ngay ñëw ci nabi, suura tunnaasi. Léegi ku ko comprendrewul comme ni ma koy waxee ni, comprendre règle bi ni ngay def mooy jéem koo waxee ni ma koy waxee. C'est ça, parce que vous êtes pas obligé ngeen comprendre règle bi, xam ko nii ba mën ko expliquer. Mais non, li ci am solo mooy ngeen mën koo jàng rek. Tey xale ya nekk ca daara ji di jàng, boo demee nii leen la koy jàngale, suuratun naasi. Mais koo ne ci expliquer ma pourquoi ñu ko waxee nii, mënu la ko expliquer, mais xam na ne nii lañ koy jàngee. Donc yéen, l'essentiel pour vous mooy ngeen xam naka lañ koy jàngee. C'est ça.
C'est ça. Donc bismillahi rahmani rahimi. Waaw, noonu lañ koy jànge, bismillahi rahmani rahimi. Waaw, bismillahi rahmani rahimi. Donc loolu xam leen ne nii lañ koy jàngee daal en tout cas. Waaw, qul a'udhu bi rabbin naasi, bi rabbin naasi. Waaw, qul a'udhu bi rabbin naasi, malikin naasi, malikin naasi, ilaahin naasi, ilaahin naasi, ilaahin naasi, min sharril, min sharril waswaasil xannaasi. Waaw, min sharril waswaasil xannaasi, allazi yuwaswisu, allazi yuwaswisu fi suduurin naasi, fi suduurin naasi, minal jinnati wannaasi, minal jinnati wannaasi. Donc léegi ce qu'il faut faire mooy ku ci nekk li mu war a def mooy di réviser nag li ñu jotoon a jàng. Léeg-léeg boo amee jot, parce que vous avez chaque fois am ngeen une semaine boo xam ne nii vide, bu ngeen jàngee li ba noppi da ci baax ngeen delluwaat ci cours yi, réviser waat ko et tout. Man nag su ma leen diggee ne leen mën naa leen a jàngal ba ngeen mën a liiral seen bopp alquran ci diir bu gàtt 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 gàtt, loolu nag du lu ma leen di sol moom. Waaw, loolu moom mënuma koo sole. Li may def mooy ñëw expliquer lépp, jox leen ay règles yoo xam ne bu ngeen ci toppee sûrement da ngeen man loolu moom j'en suis sûr moom que ne bu ni ma leen ko waxee, bu ngeen ko jàngee noonu ngeen réviser ko ba man ko, da ngeen di mën a liiral seen bopp alquran. Waaw, loolu moom am naa ci lu ma wóor te gis naa ci ay résultats bu baax a baax a baax a baax. Damay jot ñu ci bëri dañ may yónnee ay vocal di ko lire, ñii di ko def vidéo di ko lire et tout. Damay xam ne ñii vraiment ña ngi réviser li ñu doon jàng, ña ngi koy xam, ña ngi ciy jaar. Donc moo tax ñëpp dañoo war di réviser incha allah. Donc ñu dem firi saar bi, bu ñu paree daal di. Donc il faut ngeen koy réviser, di si topp, di ko jàng, di réviser leçon yi passé aussi, di ko toppaat léeg-léeg ngeen koy xool. Bu ngeen ko mënta xool ci YouTube bi, bind ngeen ko seen cahier, ngeen dem seen cahier réviser waat tuuti. Bu ngeen amee lu leen jaaxal, ngeen dellu ci YouTube, ngeen delluwaat YouTube bi xool ko. Donc noonu lay demee. Bu ko defee noonu lay demee. Waaw, bu ko defee kon bii mooy suuratu naasi. Waaw, ñu dem ñu firi ko incha allah, daal di leen libéré. Suuratu naasi mooy saaru nit ñi. Nit ñi bii nag mooy saar bi nga xam ne ni moo mujj ci kaamilu alquran. Téere yi ma leen jëndloo woon, bu ngeen demee xool ci fin bi di ngeen gis foofu noonu ne saar bi moom moo ci nekk ci fin bi, mooy suuratu naasi. Suuratu mooy saar, annaas mooy nit ñi, mooy saaru nit ñi. Waaw, li tax ñu tuddee ko suuratu naasi mooy baatub annaasi daf cee bëri. Waaw, baatub annaasi daf cee bëri, moo tax ñu def ci suuratu naasi, wala lenn la ci li tax ñu tuddee ko suuratu naasi. Allahu alam, yàlla xam. Waaw, léegi nag mu nekk ci benn ci ñaari saar yi nga xam ne moom la ñuy tuddee saari muslaay yi. Ñaari muslaay yi mooy ñaari saar yi nga xam ne nii yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn kuy musloo lu mel ni ñoom. Saa dañ lay bind message: oustaz, xanaa xamoo luy muslaay ak nangam ak nangam. Suuratul falaqi ak suuratul naasi, ku leen fi teggi di wuti muslaay ci leneen doo ko am, da ngay sonal sa bopp. Parce que nag alquran yàlla ji yaakaar naa ne dara ëpp ko. Donc bii benn la ci ñaari saar yooyu. Waaw, muy suuratul naasi ak suuratul falaq. Am na sax yenn boroom xam-xam yoo xam ne dañoo nettali ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas nañu koo njabar ba njabar ga jàpp ko. Comme pour vous dire que ne na njabar nag léeg-léeg dina am effet. Nañu yàlla bi mu yebalee Yàlla dafa yebal Jibril mu andil ko ñaari saar yii. Waaw, ñaari saar yii la Jibril andi. Waa ji ki ko njabaroon daf koo defoon ñaata fas-fas? Fukki fas-fas la ak ñeent suma juumut. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathaati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil xannas alladi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Fukki fas-fas ak benn la woon. Nee na njabar gi waa ji daf koo def ci fukki fas-fas ak benn, sànni ko ci benn teen. Léegi nag njabar gi jàpp yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, Yàlla yónni Jibril pour mu ñëw jox ko saar yi. Bi mu ñëwee nee nañ Jibril di jàng saar bu mu jàng rek am benn fas-fas bu dagg. Waaw, bi mu jàngee ñaari saar yi ba noppi, nee na yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam jug mel ni dara mësu koo jot. Donc pour wax leen ne leen njabar mën na am effet ci nit, waaye nag ñaari saar yi moom ña ngi fi moom. Xam nga Yàlla du seetaanu nit ñi. Donc mu ngi noonu, bu ko defee kon ku ko mën a taqoo na ko taqoo. Tey dañuy jàng bi si jiitu incha allah. Waaw, bismillahi rahmani rahim. Bismillahi mooy maa ngi tàmbali ci turu Yàlla. Kenn du wax bismillahi, mais bismillahi, maa ngi tàmbali ci turu Yàlla. Arrahmaani mooy Yàlla mi nga xam ne nii mooy borom yërmande ju yaatu ji nga xam ne nii fii ci àdduna ñëpp ci xaj, ki koy jaamook ki koy moye ci yem, ñëpp la yërëm, ñëppay xëy mu leen di jox ñuy lekk, ñëppay xëy ñu leen di jox ñuy naan, ñëppay xëy di noyyi, da nga lu dul ko ci sa dee jot mbaa sa wërsëg jeex. Arrahimi mooy Yàlla mooy ki nga xam ne mooy borom yërmande ju sax ji nag, waaye nag yërmandeem ju sax jooja noonu ca àllaaxira ñi ko doon gëm jaamu woon ko jaar ci yoon wi mu bëgg rek ñoo ko jagoo nag. Waaw, donc loolu mooy bismillahi rahmaani rahim ci ni ko ñenn ci borom xam-xam yi firé. Waaw, alquran nag kenn pour mu leer, kenn mënu laa firil alquran ne la lii la ci Yàlla nam mu exact. Ku la koy firil danaan la man nii laa ko déggee, man nag li ma leen di firil nii laa ko déggee. Waaw, man nii laa ko déggee, man sama firi alquran man noonu laa ko déggee. Léeg-léeg moo wax loo xam ne nii nekkul ci benn téere, gisuma ko ci benn téere tafsir, waaye sama dégg-dégg na ci alquran, man noonu laay déggee alquran, noonu laa koy firee. Waaw, parce que alquran dafa nekk loo xam ne ni saalihun li kulli zamanin wa makaan, mooy jamono boo dem alquran boo demee foofu noonu fekk ko fa. Am na aaya boo xam ne ni mën nga koo firi Sénégal ñu dégg ko, nga ñëw fii Canada firee ko neneen ñu dégg ko fii, parce que jamono yi maanaam parce que place yi daa bokkul. Waaw, place yi bokkul, façon de vie bi bokkul, environnement bi bokkul. Donc aaya bi la muy firi ci ki nekk Sénégal mën naa firi leneen ci ki nekk fii. Donc moo tax alquran ma ngi noonu, Yàllaa ko wax nee na dégg nga moom maanaam alquran moom maanaam moom fépp la valable. Waaw. Qul, donc Yàlla moo ciy wax ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak jullit yépp. Yow miy jàng, Yàlla nee na qul waxal, qul mooy waxal, waxal ni a'udhu maa ngi muslu, maa ngi làqu, maa ngi làqu mooy maa ngi muslu bi rabbin naasi ci borom nit ñi, ci Yàlla mi nga xam ne nii moom nit ñi. Rabb buñ ko waxee mooy ki nga xam ne moom maanaam moom. Tey par exemple jaam ab sangam mooy ki ko moom. Waaw, tey par exemple bu fekkee da ngaa dem jënd am xar andi ko sa kër, bu boobaa xar mi yow yaa ko moom, loolu mooy rabb, dégg nga, yaa koy yar di ko defal lépp. Moo tax rabb naasi mooy borom nit ñi. Qul waxal neel a'udhu maa ngi muslu bi rabbin naasi ci borom nit ñi, maa ngi muslu ci Yàlla, maa ngi làqatu ci Yàlla. Malikin naasi Yàlla mi nga xam ne mooy buuru nit ñi, mooy seen buur. Malik mooy buur. Malik fu ngeen ko dégg ci baatub arab mooy buur. Par exemple réew yi am buur comme Maroc, Malik la ñu wax, ñoom Malik lañ am. Waaw, Malik lañ am mooy buur. Malikin naasi mooy buurub nit ñi. Ilaahin naasi mooy Yàllaay nit ñi. Waaw, ilaah nag buñ ko waxee mooy ku ñuy jaamu. Ilaah fu ngeen ko dégg mooy koo xam ne ku ñuy jaamu. Ilaahin naasi mooy Yàlla bi nga xam ne moom la nit ñi di jaamu. Ilaahin naasi mooy Yàlla bi nit ñi di jaamu. Jaamu ga nag di leen jariñ, te ñàkk gaa jaamu di leen lor, parce que am na ñoo xam ne jaamuwun Yàlla, mais jaamu ga di leen jariñ dara. Dégg nga, léegi loolu lépp dafa waxoon ne maa ngi muslu. Ci lan lay muslu? Mu ne maa ngi muslu, yow waxal, yow jullit bi, yow miy jàng, waxal yow yonent bi, waxal neel maa ngi muslu ci Yàlla mi nga xam ne nii mooy borom nit ñi.
Yàlla mi nga xam ne nii mooy buuru nit ñi, Yàlla mi nga xam ne nii moom la nit ñi di jaamu, maa ngi muslu ci moom. Lan laay muslu? Mu ne min charril, ci ayu waswaasil, aji jax-jaxal ji, mooy perturbateur bi, mooy seytaane. Alxannaasi mooy ki nga xam ne ni fu mu dégg turu Yàlla rek tëb. Waaw, min charril waswaasi, maa ngi muslu ci ayu ki nga xam ne mooy perturbateur bu mag bi, ki nga xam ne ni fu fekk nit day ñëw rek di am lu muy jax-jaxal, di am ay sikk sàkk yu muy dugal ci sa xol, ci sa wàllu diine. Léeg-léeg sax ngay julli ñu lay jax, mu lay jax-jaxal, lu nekk nga koy def ci sa wàllu diine, léeg-léeg muy dugal ay sikk sàkk ci sa xol. Ah, defal lii te nga bàyyi sa lii nga nekk, diine ji ni nga ko te nga lee ni ngay jaamoo Yàlla, te yaa ngi ni sonn ba bëgg a dee, ba léegi amoo dara, te nga wàññi diine ji tuuti, nga jéem a jëm ci côté àdduna, nga lijjanti sa bopp et tout. Waaw, nga nekk foofu noonu ne ah, loolu wax na dëgg de, pourtant affaire yi moom àdduna méttiwut, te comme dinaa gudd fan moom mën naa fee yàgg lool. Ku la ko wax? Waaw, ku la ko wax? Donc loolu mooy waswaas, mooy koo xam ne day ñëw di dugg, am yu muy dugal ci sa xel mi yoo xamee ne nii di ko dugal ci sa xol bi, yoo xam ne maanaam day jaxase, day yàq sa ngëm. Alxannaas nag mooy ki nga xam ne mooy dellukatu ginnaaw bi, maanaam dawkat rek, maanaam fu ñu dégg turu Yàlla. Moo tax turu Yàlla di ko taqoo, di ko tudd baax na, da lay musal ci seytaane. Waaw, moo tax alxannaas mooy ki nga xam ne fu mu dégg turu Yàlla tëb daw, mooy seytaane. Waaw, dégg nga. Kon maa ngi muslu ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom nit ñi, moo leen moom, Yàlla mi nga xam ne nii moom mooy buurub nit ñi, Yàlla mi nga xam ne mooy Yàllaay nit ñi nga xam ne moom la ñuy jaamu, jaamu ga di jariñ. Maa ngi muslu ci Yàlla moomu, di ko ñaan mu musal ma min charril waswaasil xannaasi, ci ayu perturbateur bi, jax-jaxalkat bi, seytaane bi nga xam ne ni fu mu dégg turu Yàlla tëb daw. Alladi, moom seytaane mi nga xam ne yu waswisu, dafay jax-jaxal, dafay jax-jaxal, dafay perturber nit ki, di am yu muy dugal ci xolam, di ko sikk sàkkaloo. Yu waswisu fii suduri naasi, ci dënni nit ñi. Waaw, am ci sa xol bi lay dugal ay yoo xamee ne nii ay sikk sàkk, ay mbir yoo xamee ne nii léeg-léeg da ngay toog, après boo ñëwee ressaisir waat, da ngay taxaw xam ne man mii kat ndeke maa ngi woon ci erreur. Donc mu ngi noonu. Waaw, moom xol la soxla, te pourtant Yàlla tamit xol la soxla. Waaw, Yàlla bu amoon néeg ci nit ki, bu amoon fu ñuy fekk Yàlla, xol ba lay doon. Yàlla nag bu ñëwee ci sa xol bi fekk fi leneen nag, génne dem ba ko fi. Waaw, ok. Fii sudurin naasi alladi yuwaswisu, seytaane mi nga xam ne nii dafay jax-jaxal fii sudurin naasi, ci dënni nit ñi. Waaw, da ciy dugal ay jax-jaxal, di leen perturber bu baax a baax a baax, parce que seytaane Yàllaa ko may pouvoir boobu noonu. Waaw, Yàllaa ko may pouvoir boobu noonu. Waaw, maanaam ni mu jegee nit ki, yonent bi dafa waxoon ne seytaane day nit ku ci nekk day daw ci sa biir yow, seytaane day daw ci sa biir ni deret ji di dawee ci sa biir. Pouvoir boobu Yàllaa ko may. Moo tax nag bu fekkee ne boo tuddee Yàlla, boo musloo rek mu tëb, bu ngeen tuddee Yàlla rek mu daw dem. Moo tax di taxaw taqoo tudd Yàlla baax na. Waaw, alladi, seytaane bi nga xam ne yuwaswisu, day jax-jaxal fii suduri naasi, ci dënn nit ñi, minal jinnati, moo xam seytaane bu bokk ci jinne yi la, wan naasi, wala seytaane bu bokk ci nit ñi, parce que seytaane moom origine am mooy iblis, moom origine am jinne la, moom jinne la. Mais nag am na ñeneen ñu fekk ñoo xam ne nii yeneen jinne yoo xam ne nii da leen a jël, tàggat leen, def leen ba def leen ay seytaane ni moom. Waaw, seytaane du raas, maanaam du raas, mais gëm-gëm la rek, aw yoon la wu ñuy jël rek. Waaw, yoon la wu ñu ak yoon la wu ñuy jàpp. Waaw, léegi tamit noonu mu ko defee réussir ko ci jinne yi, am ñoo xam ne da leen a jël, fexe leen ba tàggat leen, teg leen ci aw yoonam, li muy dox ci la ñuy dox. Seytaane yooyu maa ngi muslu ci ñoom, Yàlla musal ma ci. Waaw, wan naa si am na aussi nit ñoo xam ne nii seytaane dafa ñëw travailler ci ñoom, def leen ba jëfi seytaane rek la ñuy def. Kuñ gis ku nekk nga maanaam ni ñuy xool noonu la fexe jàddalee ba nga jàdd ci yoon wi nga xamee ne nii boo ci jàddee Yàlla dina la lakk, parce que ñoom xam na ne sawara lan bëgg a dugg, te kuñ àndat la ñuy wër. Waaw, Yàlla nag moo ko waxoon ne yaa ayyuhal ladina amanu laa tattabi'u xutuwaati seytaan. Nee na seytaane yor bi mu jaar, teggi leen ko, bu leen fa jaar, bu leen jaar, bu leen topp ay tànkam. Parce que ku ci topp seytaane moom sawara la jëm si de. Te ku ko topp nag, maam topp ko jéggi bu jéego bu mu jéggi nga teg, waaw, bu daanoo sawara nga daanoo sawara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Donc loolu mooy saar qul a'uudu bi rabbin naas. Léegi nag fii ci commencement bi am na ci loo xam ne ni lu ama am solo la, ku ci mel ni que Zamakhshari leeral na ko. Daf ne qul a'uudu. Xam nga nit ñi ñetti façon, ñett, maanaam ñetti âge moo am. Xale bi nga xam ne day door a judd.
Ki nga xam ne xale bu ndaw la, kooku lan la soxla? Kooku kat daa soxla koo xam ne ku koy yar la, di ko jubbanti, di def ak moom ndànk-ndànk, di ko nooyal, teg ko ci yoon. Am koo xam ne ni jeune la, jeune la, dafa dem ba toll nekk waxambaane, toggul toll ci diggu dooleem. Kooku nag léeg-léeg borom doole ko mën a jubbanti, bu naree jàdd borom doole ci mën a, maanaam il faut ñu teg ko ci yoon jàdd. Am na koo xam ne day dem ba nekk mag nag, nekk mag dem ba àgg ci troisième âge. Léegi boo demee ba àgg ci troisième âge nag, kooku nag maanaam day soxla ku ko ñewente, ku koy jàppale, ku koy, dégg nga, ku koy taxawal ci ay bëgg-bëggam, di ko dimbale bu baax, ku ko ñewente la soxla. Donc moo tax ñu ne qul, waxal nel, a'udhu, maa ngi muslu, bi rabbin naasi, ci yàllaay gone yi. Waaw, yàlla mi nga xam ne, xam nga rabb mooy koo xam ne dalay yar, tarbiya ci arab da ngay dégg tarbiya, baatu tarbiya mooy yar, mooy ki nga xam ne dalay yar, di la teg ci yoon, di la kii nangam nangam, di la jàngal, waaw, ni ñuy defee nangam ba nga nekk mag. Maa ngi muslu ci yàlla mi nga xam ne mooy yàlla mi yar gone yi. Maliki naasi, ki nga xam ne mooy buurub jeunes yi, mooy ñi nga xam ne dañoo dem ba nekk waxambaane nag, jàpp ne dara tawutu leen, bu àdduna bu asamaan si doon wàcc ñu téye ko. Ñooñu léeg-léeg dañuy soxla buur borom doole boo xam ne ni moo leen di jubbanti, teg leen ci yoon wi. Moo tax maliki naasi mooy yàlla bi nga xam ne mooy buuru jeunes yi nag, waaw. Ilaahi naasi, ki nga xam ne mooy yàllay mag ñi, màggat ñi nag, waaw, parce que màggat day soxla koo xam ne nii ku koy ñewente la, waaw. Te màggat yi boo leen gisee toujours d'habitude ñooy ëpp jaamu yàlla, donc ñoom ñooy ëpp lu ñuy jaamu yàlla. Donc mu ngi noonu. Waaw, maa ngi muslu daal ci ñetti, maanaam ñetti tur yooyu yëpp yàlla ko tudd, maa ngi ciy muslu. Gis nga seytaane ni mu doyee waar, gis nga bi avant muy muslu ci seytaane woowee na yàlla nu ne. Waaw, yàlla te lii yàlla ko jàngale ne bu ngeen di muslu ci seytaane jaaree leen ko ci façon bi, parce que xam naa gravité am. Yàlla mii ma fi tudd ñetti yoon, maa ngi muslu na ma musal ci kenn kese, na ma musal ci kenn mooy seytaane. Waaw, min sharril waswaasi, ci ayub aji jax-jaxal ji, perturbateur bi nga xam ne nii mooy seytaane. Alxannaasi mooy ki nga xam ne fu mu déggee tur yàlla rek tëb daw. Alladi yuwaswisu, seytaane bi nga xam ne day jax-jaxal fii suduri naasi, ci dënni nit ñi. Waaw, seytaane yooyu nag minal jinnati, am na ci ñoo xam ne ni ci jinne yi lañ bokk, maa ngi muslu ci ñoom. Wan naasi, am seytaane yoo xam ne ni ci nit ñi lañ bokk, maa ngi muslu ci ñoom. Comme pour vous dire que ne la am na nit ñoo xam ne ni ay seytaane lan. Yàlla wax na ko ci alxuraan feneen. Waaw, shayatin al insi wal jinni. Waaw, nee na yonent bu mooy masa yónni bu ci nekk, maanaam boole naa kook ay seytaane yoo xam ne ni seytaane yoo xam ne yenn yi jinn lan, yenn yi nit lan, ñuy xool nun ko yàqale. Donc pour vous dire que nit ku ci nekk dafay def attention ci wàllu lu surtout lu aju ci sa diine, di ci def attention bu baax a baax, xam ne foo toll rek seytaane yi, te seytaane chaque jour mu woote ci dëkk bi. Am na loo xam ne ni bu fekkee ne nit ki koy def, maanaam kii nit la, du seytaane, du beneen race, du beneen race, du beneen genre, nit la comme yow ni nga nekkee nit, mais dafa nekk ci yoonu seytaane, c'est ça. Léegi bu ko defee kooku diine ji seytaane la ko considéré, parce que dafa nekk mission seytaane lay doxal. Donc mu ngi noonu, loolu jar na bàyyi xel. Donc loolu moo nekk suñu cours tey. Incha allahu yéen ñëpp na ngeen ko jàng bu baax a baax a baax, surtout liaison yi, surtout liaison yi, surtout liaison yi, ngeen jàng ko bu baax a baax a baax, topp ko incha allahu. Waaw, aussi ngeen bind ko. Waaw, am ngeen téere bi, mais aussi bind leen ko. Waaw, bu ngeen ko bindee ba noppi, bu leen neexee ngeen jàng ko ci téere bi wala ngeen jàngee ko ci kaye bi, fu ngeen ko ci jàngee baax na. Mais en tout cas na ngeen ko bind, na ngeen ko jàng ba mokkalee ko nii ma ko waxee incha allahu. Ngeen message ma ko, tari ko, wax ko ma dégg, liir ko ma dégg, pas tari ko mais ngeen liir ko. Waaw, ngeen liir ko rek. Bu ngeen ko liiree ba mu noon, ba fekk ne ba mu baax, ba nga xam ne noonu la, ngeen koy répété nag di ko jàng ba mokkalee ko nii incha allahu. Waaw, loolu moom bu ngeen ko defee dinaa am mbégte kontaante bu baax a baax a baax a baax. Aussi dinaa ci def beneen vidéo comme ni ma koy defee, boo xam ne ni saar bi kese laa ciy jàng, defee ko façon boo xam ne ni damay mën a wax ngay topp sama ginnaaw. Dama naan suuratun, nga ne suuratun, ma ne naasi, nga ne naasi, bismil, nga ne bismil, laahir, nga ne laahir, rahmaanir, nga ne rahmaanir, rahimi, nga ne rahimi. Façon boobu laa koy defee. Donc mu ngi noonu incha allah. Xam naa ne kon ñu yemale ko foofu. Dinaa bu ñu coupé live bi léegi incha allah dinaa ko taalaat. Xam naa ne tey moom gars yi duñu am jot, mais cours baa ngi.